أسيل أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة والله أبقى كما أغنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk internet, noo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoon nuyoo, muy Nasrou SN TV. Dellusiwaat ak yéen ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Ëttu Mag Ñi. Mag ñi nag, seen ite yépp mu ngi doonoon Yàlla ak yonent bi ak lislaam. Ñu àndaat ci ak sunu xarit, moom la ñu baaxoo àndal ci émission bi, muy sëñ Mbaye Faty Faye. Kon moom la ñu daal di jox rek mu daal di nuyoo. Sëñ Mbaye Faty, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Mame Gor, maa ngi lay fay nuyoo te di la nuyu te nuyuwaale mbooleem mbokki internet yëpp ñi ñuy seetaan ci Nasrou SN TV. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ko defal mbooleem kilifa diine yi, kilifa aada yi ak mbooleem téléspectateur Nasrou SN TV ak téléspectatrice ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sénégal, biir réew mi ak bitim réew, waa àdduna yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon tey mbokk yi, ñu ngi fas yéene waxtaan ci li xew ci jamono, muy balaa bi nga xam ni xew na ci jamono. Àdduna nag, Yàlla moo waxoon ni dana ko sàkk, indi nit ñi, leen teg ay tawat, ñuy saafarawu di wér. Waaye mu waxoon tamit ni dana indi ay balaa. Li xew ci jamono, ku ne xam na ni balaa la, muy li nga xam ni moom la ñuy tuddee feebaru coronavirus. Coronavirus nag yóbbu xel yu bari ci ñi nga xam ni seen ngëm Yàlla dafa manqué. Ñooñu faaw ñu tiit, faaw ñu jaaxle. Waaye nanu xam ni Yàlla subhaanahu wa taala dafa sàkk doomu aadama, nga war a gëm dogalam yu neex yi, war a gëm dogalam yu naqari yi. Te rawatina ñun ñi nga xam ni Yàlla dañoo nattu nu bokk ci xeetu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dañu koo dimbalee, ndax dimbalam rek moo matale loolu. Su dul woon dimbalam, dañuy doon leneen, duñu bokk ci askan wi. Yàlla subhaanahu wa taala xamaloon ni bépp jullit boo xam ni mbas am na, Yàlla dogal sa ruux des ci, nga faatu ci, kooku nekkul koo xam ni day dem sawara, waaye ku shahid lay doon. Dafay mel ni ku doon xare ci lislaam ba faatu ci xare lislaam. Koo xamante ni tamit Yàlla teg na ko mu bokk ci umma bi, ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tawat ji dal ci sa kaw, nga tawat wér, kooku dafay nekk loo xam ni dafay wàcce ay bàkkaar ci yow. Kon li war nit ki mooy nu delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala, wéeruwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala, tey muslu te xam ni lu am la. Am gi mu am nag taxut nit ki daw ba lor boppam, waaye taxul it nit ki xuus ni su ma ci faatoo rek damay dem nekk shahid. Ndax boo ci yóbboo sa bopp, yow xamal ni da nga xaru. Waaye nag boo ko dawee ba Yàlla teg la ko, nga faatu ci, yow da ngay bokk ci shuhadaa yi, sëñ Mbaye.
Jërëjëf Serigne Babacar. Kon Serigne Mame Gor, ni nga ko waxee noonu rek la demee, muy ñetti pàcc. Ki nga xamante ne Yàlla da ko teg te tegi mi moom mu utalu ko boppam, sàkkalu ko boppam, xëy na moytu na. Waaye nag li ñuy wax ni moytu bu doon tax a mucc, kon ñi ci ñi mu dal ñëpp du leen dal, ndax ñëpp a doon bokk di moytu. Waaye nag ku moytu ba mu dal la, Yàlla def nga faatu ci, nee na wax nga ko léegi, kooku saxit na. Waaye ki nga xamante ne dal na ko, faatu mu wér ci, kooku sippil na ko ay bakkaar, parce que balaa loolu lay ñëwee, dafay def nit ñi delloo leen ci seen borom, waaye ngir Yàlla baal leen, baal leen seen bakkaar. Waaye ku Yàlla sippil ay bakkaar, daf lay sëf ay yiw. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñetteel bi mooy ki nga xamante ni dalu ko nag, kon kooku da koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax, xam ni kat moom mi ngi doon moytu, waaye Yàlla dimbali na ko, la mu doon moytu mucc na ci. Waaye kon nag na santaat Yàlla buur bi bu baax. Waaye nag tamit tey jii ma gis si loo xamante ne man xaw na ma jaaxal. Nit ñi jël nañ ko teg ko foo xam te ni yëggu fa, parce que loolu lépp man dama ko jàppee ñàkk xam, ndax tawat ji tawat la, feebar la, te it dafay faagaagal, day reye. Effectivement kenn bëggul dee, waaye nag xoolal ñi dee te feebar bi reyu leen, bari na. Te feebar bi am na ñu dal te deewuñu, am na ñoo xamante ne dalu leen. Kon loolu lépp nag bu ñu teree lan la ñuy annoncé, bu ñu teree def suñu farata. Waaye nag nañu xàmmee farata ak fo, nañu xàmmee farata ak fo. Kon farata mooy li nga xamante ne ñun buñ ko ñàkkee def loru.
Kon loolu nag waruñu ko bañ a def, waaye nag suñu kilifa yii dimbale nañu, ndax Yàlla ba mu ñu sàkkee yëpp daf noo sàkk boole ak ay kilifa. Kilifa tudd kilifa, bu kilifa mooy lan? Li mu tudd kilifa mooy kan? Jëmm ji mu ne mooy ki lay fekk. Ki lay fekk ba lor du yegsi ci yow. Ki lay fekk ba doo dem ci ak lor. Waaye kooku da lay wax saa su ne nooy tooge, nooy waxe, nooy defe. Suñ borom indiwaat ci wax ni atiiu llaaha wa atiiu rasul wa uli amri minkum. Bu ngeen toppee, bu ngeen gëmee Yàlla, da ngeen koy topp, topp yonenteem, waaye topp ñi ngeen xamante ne da ngeen a aju ci ñoom. Te tey ji boo xoolee kilifa diine yi, ñun dañoo aju ci ñoom, waaye kilifa aada yi dañu aju ci ñoom, parce que am na loo xamante ne Yàlla da koy jëf ci ñun, waaye di ko jaarale ci ñoom. Kon loolu ñun tamit war nañ leen cee bàyyi xel bu baax. Waaye nag booleeg ci di ci waxtaan ak ñoom, lan ñu ciy digal ci wàllu lan set, ñu def, ñu jëflante ko bu baax. Wàllu masque yi ñu jàpp ko bu baax, waaye nag bañ a dawante ba mel ni yenn dawante yu ñaaw yi, waaye maanaam yaatal suñuy diggante, distance yi. Yooyu tamit mais nañ ko jël, waaye nag nañ ci xam nuñ ciy doxe, nañu xam nu ñuy waxe. Loolu am na ci solo, parce que léeg-léeg nit ki di làqatu ba faf laxasu. Te gis naa ko ci.
Waaye sëñ Bay, Yàlla dafa wax ni fasalu ahlu dikri in kuntum la taalamun, ni na ngeen laaj ñi xam bu fekkente ne xamu leen. Médecin yi nga xam ni ñoom la Yàlla séddee wàllu faj, li nga xam ni sant nañu ko, dañu koo war a jëfe ndax ñoom liñ ci xam ñun xamuñ ko ci, te Yàlla moo wax ni na ngeen laaj ñi xam bu fekkee xamu leen.
bu baax,
Xam nga da nga lim ñett ci sa biir wax, muy ki nga xam ni dalu ko. Kooku dama jàpp ni am na lu ko war. Li ko war mooy ashukru, mooy sant Yàlla ci ñàkk dal gi nga xam ni tawat ji ñàkk na ko dal. Nan lay sante? Bu santee Yàlla, Yàlla da koy dolli. La in shakartum la azidannakum. Ndax Yàlla moo ko kartanal mu mën a làqatu, mën a wéet, mën a xool ni muy moytoo ba loolu dalu ko. Waaye ki nga xam ni dal na ko, lu ko war? Xamdan, cant. Ndax da ngay xool Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Sëriñ Tuubaa lan la wax? Xamdan li munzili dana wa daa i wa munsili shifaa i wa dawaa i.
Dëgg la.
Waaw, moom dafa sant Yàlla mi nga xam ni subhaanahu wa taala moom rek moo mën a wàcc balaa. Waaye nag ba mu wàccee balaa, dafa wàcce li nga xam ni mooy saafaraam. Waaye ki nga xam ni dal na ko, mu génn ci àdduna di jullit, kooku dafa war a dafa shahid. Kooku moom mbiram leer na. Ki nga xam ne nag dal na ko te du jullit, mbas la moo xam ni mbugal la ci moom. Waaye nag sëñ Bay, nañu delluwaat xool ban réew la ñu nekk. Nañ delluwaat xool ci ban àdduna la ñu nekk. Danoo nekk ci axiru zaman. Axiru zaman du ñu ci jóg mukk di ci faral di def waxtaan. Ndax dégg nga ci émission yële passé, ma waxoon la Serigne Touba waxoon na ni bu ñu demee ba axiru zaman wa kasratul amraad, mu ni feebar yi day bari.
Waaw.
Léegi ndax dañu jàpp ni feebaru coronavirus rek mooy fi feebar? Wax nga ko ni bëri nañu faatu te corona bi faatu leen, leneen moo leen faat. Kon corona bi taxul Yàlla soppi ci programme am bi mu programmé woon, taxul Yàlla soppi ci dara. Ki mu waxoon ni ci lii lay faatu, ci lay faatu. Ki mu waxoon ni ci lii lay faatu, ci lay faatu. Waaye nag taxul nag nga toog ni rek su Yàlla ne ci lay faatu, ci lay faatu, da nga koy gëm. Waaye du tee nga moytu, du tee nga daw. Ndax sa boo xoolee Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul wax na ko wa fitnatin wal wabaa, ah, mu ngi muslu Yàlla ci fitna ak mbas. Xam nga mbas day indi fitna. Coronavirus bi mu dugg see ci réew mi, ñaata nit la seen liggéey yàqu? Ñaata nit la seen kër tas? Ñaata nit, ñaata nit, ñaata nit? Te du Sénégal rek, adduna bi yépp la. Moo tax kenn du Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Nga dégg moom fa mu ko ja wa fitnatin wal wabaa, ak fitna ak fi mbas mi nga xam ni day jaxasoo ak fitna. Kon ndekete mbas saa bu amee, ñun war na noo delluwaat di xool suñu diggante ak suñu borom. Danoo war di jégglu, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ni du mbugal benn xeet fekk ñoo ngi jégglu Yàlla. Waaye mbon gi bari na, caay-caay gi bari na, càcc gi bari na, li xew ci réew mi dafa jéggi dayoo. Te nag bu ñu demee ba xamatuñu fu ñu jëm, Yàlla danañu sànni tuuti ni ñu nag taxaw leen. Sëñ Bay, foofu laa bëgg nga duggee fa.
Kon mu mel ni loolu mooy li nga xamante ne bokk na ci it li nga xamante ne mooy wor bi, wuru jante bi, naxante bi, jëfante lu ñaaw yi, parce que te ci ñëpp lay dem. Parce que di nga gis borom kër boo xamante ne nekk na ak soxnaam, soxnaam di def naka susu noonu, wala borom kër ba téye ko noo xamante ne loola waru. Yooyu bokk na ci li Yàlla dul bëgg.
Wala mu téye njabootam noo xamante ne la war ca ñoom mën na ko, defu ko. Loolu du tax Yàlla bég, te Yàlla su bégul ci ñun rek du ñu bégal. Kon mooy bokk na ci it njaboot goo xamante ne seeni waajur dañuy sonn ci ñoom, ñoom nag xamuñu loolu, topp àdduna ak li nga xamante ne mooy ak topp seeni moroom, topp seeni maas, ba li si fa seen waajur bëgg ñu nekk fa, duñ ko ne nekkee, war seeni waajur. Am na ci ñoo xamante ne seen doole sax attanuñ koo defal seen waajur dara, te xamante ne li ñu am lépp, mbaa lu ñu mën, mbaa lu ñu xam, mbaa lu ñu attan lépp, Yàllaa ko def, waaye ci seen waajur woowu la ko jaare. Ndax waajur la mu tudd waajur, waaye mooy waajuwaay, mooy wàccuwaay, mooy waajuwaay. Kon waajur boobu te Yàlla bàyyi loo ko xel lool doom. Ba ni wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaan. Kon bu nu bëggee delloo suñu bopp ci Yàlla daal, nañu jëlaat li nga xamante ne mooy li nu Yàlla digal, mooy ndaw ñi wekk mag ñi, mag ñi yërëm ndaw ñi. Waaye soxna yi it daal di am wegeel bu baax ci seeni borom kër, borom kër itam am yërmande bu baax ci seeni soxna, waaye njaboot gi it déggal seeni waajur, waaye mag yërëm ndaw, ndaw wekk mag. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne ci la Yàlla di bëgg ci ñun, mën loo defal li nga xamante ne mooy teggil nu mbas yi, waaye defal nu xéewal. Kon nag, sëñ Mame Gor, loolu mel na ni jamono jii lu mat a wax la bu baax a baax. Kon dama lay delloo kàddu gi, fali alhamdu.
Waaw, sëñ Mbaye, fa tabarakallahu, kon mbas mi daal, liy saafara si lenn rek la. Ñun ñëpp nañ àndandoo tuub, delluwaat ci Yàlla. Astaghfiru rabbakum inna Allaha kaana xafaara. Bu ñu ko defee rek, incha Allahu, delloowaat Yàlla wàccuwaayam, wàññi po mi, juboo, boole xol yi, taxaw ci li Yàlla digle, waaye ñu wan ginnaaw li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala tere. Mbokk yi, bu ñu defee loolu rek, Yàlla dana nu gën a woyofal mbir yi. Kon xam naa ni ñu ngi jeex, émission baa ngi xëccu jëm ci jeex fii ci Nasru SN TV. Li lañ leen indiloon tey, fas yéeneen ko weccoo ak yéen ci ay kàddu. Xam naa ni dañuy daal di jox sëñ Mbaye rek, mu daal di tàggoo ba beneen émission ak jàmm, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mame Gor, ni nga ko waxee noonu dong la. Kon li ñuy fas yéene tàggoo, tàggoo bu dul tàggatoo nag, mooy rek jëlaat ñëpp, ku ci nekk lay sa war a got nga fexe xam ko. Te mooy lii sëñ Mamour wax léegi, Mame Gor, ne ku xamul na nga laaj. Waaw, ku xamul na nga laaj, ku xam mu wax la nga xamee ci, waaye am yéene jëfe. Kon loolu ñu ngi koy dénk suñu bopp, waaye di ko dénk képp kuy borom kër, waaye di ko dénk kuy soxna, waaye di ko dénk kuy njaboot. Ndax jamono ji toll na foo xam man jàpp naa ni mbas yëpp, balaa li fi am yëpp ci tawat yi, balaa la rek. Balaa bi nag mooy Yàlla bégul ci ñun, waaye nag yërëm nañu, dimbale nañu, moo tax mu ñuy teg yenn tegendaay yoo xamante ne dina diis ci ñun ba ñu mën a reculer, delluwaat, jël suñu jëmm delloo ko ci moom, muy sunu xel ak sunu xalaat daal di jëme ci moom, mooy waxtaan ak borom xam-xam yi, ñu digal ñu, tere nu lan nu tere ñu jéem koo moytu, waaye lan ñu digal it ñu jéem ci jëfe. Loolu mooy li nga xamante ne moom lay mooy bégal suñu borom. Te Yàlla bu bégee rek daal di ñuy bégal, te bu ñu bégalee nag dootu kenn dootu nu am mer fenn. Alhamdulilah rabbil alamina. Kon ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant bu baax suñuy kilifa ak suñuy kilifa, kilifa aada yi, kilifa rawatina nag suñu yaakaar yi Serigne Touba, muy Serigne Mountakha, ziar ko bu baax a baax a baax, jaare ci suñu buntu si muy Cheikh Marouba, ki ko fi nekkal Cheikh Moustapha Gueye, muy xalifa Cheikh Marouba Gueye. Yal na Yàlla yokk fanam moom njabootu Cheikh Marouba yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Macha Allah, sëñ Mbaye Faty la ñu àndaloon ci Nasru SN TV. Kon mbokk yi, loolu lañ leen dikkee woon, di ñaan rek la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ñaanoon: wa min qabixati dunya summa axiratin wa min fuduxihima yallahu yallahu. Fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani aizuma adxuka yallah. Waftax lana kulla babin kunta fatixahu lissalihina min alxayrat yallah. Wazud bina nahja rusdin wakfina zalalan warutana aljinna wa sheytaana yallah. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, yal na Yàlla dolli jàmm ci àdduna bi, yal na Yàlla musal ummatu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii lañ leen dikkee woon ci Nasru SN TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.